يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون شر غيره.
أعوذ بالله الكريم الرحمن الرحيم من إبليس اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الواحد القهار من كفاني إبليس العدو ذا الانقهار. لمن الملك اليوم وقبل اليوم وبعد اليوم لله الواحد القهار. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara Ar-Raida ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di nuyu it képp koo xam ni kàddu gi dana yegsi ci yow ak foo mën a ne. Di ndokkeel ñëpp it ci weeru koor gi, tey baalu xaq ñëpp, tey baal ñëpp. Delsiwaat tey mu tolloog 8 fan ci weeru koor ci ama zamtashin di 1447 ci gàddaay gi, war a tolloog le 26 février 2025. Ni ñu ko baaxoo, delsiwaat ci waxtaani Sëriñ Tuuba wala tombi Borom Tuuba, di ko sukkandikoo ci téereb Sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim, di ko ñaanal suñ Borom yàggal ko fi te dëgëral ko. Mu tàmbali ci bindu tay bi ci waxi sëriñ bi ci sabablu ak mucc. Waquuzu xisrakum ila axirihi, sadaqallahu alazim. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu bu njëkkoon daana takk ay téere yu bari ak di leen bindal ay nit, ginnaaw bi la ko bàyyi. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na: yéen sama njaboot, ay doomam la ci jublu, maa leen gàddul teraangay àddina ak faatu tàbbi àjjana. Waaye nu ngeen di def ba yàgg fi ak nu ngeen di def ba mucc, yéena koy defal seen bopp. Waxi sëriñ bi ci wàlluk faj. Am na ku tuddoon Mbàkke Kan radiyallahu taala anhu. Bu mu jébbaloo, Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu da ko laaj fu alliwaam toll, mu wax ko ko. Sëriñ bi na ko demal yeggale ko te ñëw ma jox la ndigal. Ba mu yeggalee, ànd ak Sëriñ Aliyu Ture radiyallahu taala anhu, ñëw ci Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu. Ba ñu nuyoo, sëriñ bi na ko: Aliyu, fan yee ma déggoon sag jagadi, lu mu nuru woon? Mu ne ko biirub taññi. Biirub taññi nag tawat la ju metti moo xam ni sa biir lay metti. Sëriñ bi ne ko mbaa gaawoo ko fajtal? Mu wax lu leerul. Sëriñ bi ne ko biirub taññi dees ko gaaw a fajtal, ndax lu war a génn luy génn la, dangay bàyyi ba mu amub diir nga door ko fajtal. Nees tuuti mu génn kaamil ba jox ko sëriñ bi, tàmbali di ko yër, di ubbi di ub, di ubbi di ub, ba mu yàgg mu ub ko ub gu kawe, ne ko mbaa jàmm nga am? Mu ne ko jàmm rek. Sëriñ bi ne ko xam nga jàmm? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko foo fi nekk te nekk ci lu neex Yàlla, yaa ngi ci jàmm ak foo mën a nekk. Foo fi nekk nekkoo ci la neex Yàlla, nekkoo ci jàmm ak foo fi nekk. Dëgg dëgg jàmm, xam nga kañ la ko jaam bi di am? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko bis bu sunu Borom dajalee li mu bind, nit ak jinne ak malaaka, nga ni ñokket wuti àjjana te deesu la te doo deseel sawara lu mu lay dabe di la ko laaj. Xam nga ci lu ñu ko yaakaaree? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko nangoo liggéey ak jaamu Yàlla. Waxi sëriñ bi ci ñàkk solog àddina. Am na ca mag ña koo xam ni Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu digaloon na ko muy bañ a naan ndoxum kese ak lu mu ko mën a booleel. Waxi sëriñ bi ci ñàkk solog àddina. Falaa taxurannakumul xayaatu dunya ila axirihi, sadaqallahu alazim.
Am na koo xam ne ba mu tawatee tawati faatu, daa yónnee 300 ci Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu, ne ko: fa ma jëm ragal naa ko te dawaluma dara te yow rek laa fa yaakaar. Sëriñ bi wax ndaw la ne ko: duma ko gis sàkkaadi ko laal, delloo ko ko, te boo demee nga tombal ko ñetti tomb. Yàlla sunu borom bi buur la boo xam ni boo ko jaamoo moo la moom, boo ko jaamuwul moo la moom. Àdduna mi kër la goo xam ni boo ko wàccee mu wàcc la, boo ko wàccul mu wàcc la. Bàmmeel mi kër la goo xam ni boo ko leeralee da nga fa dugg, boo ko lëndëmalee da nga fa dugg. Kon ñu yem foofu incha Allah ba subaak jàmm ñu ñëw ci bind bi ci topp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.